أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nekk ci groupe académie di tasawuf yépp, di dikk ak yéen ci mbind bu bees. Sunu dars bale weesu ñu ngi yemoon fii borom téere bi doon waxe naan: wal qalbu inda al baabi gunnatin kada lixfa lada baaqi alxurufi uxida. Ba tey ñu ngi ci baabu axkaami nuuni saakinati wa tanwin, bunt bi nga xam ni ci lañuy leerale li nga xam ne mooy atte yi nuunu saakina ak tanwin. Leeraloon nañ atte yi ci aju, te mooy al idhaar, al idgaam, al iqlaab, al ixfa. Waxoon nañ lan mooy al idhaar, bañ ci noppee ñu leeral al idgaam. Tey nag li ñuy waxtaane mooy al iqlaab wal ixfa. Moo tax mu ni wal qalbu inda al baa bi gunnatin, maanaam li ñuy tuddee al qalbu te ñu koy wax al iqlaab, bu gën a siiwee ci al iqlaab, inda al baa yi mi ngi nekk saa bu dajanteeg xarful baa, noonu saakina wala tanwin su dajanteeg xarful baa, foofu dañuy def lu ñuy tuddee al iqlaab. Lan mooy al iqlaab? Al qalbu wala al qalbu ci luga al arabiya mooy taxwiilu shay'i an wajhi, maanaam mooy nga wëlbati dara, nga wëlbati dara na mu nekke woon daal, nga soppi anam boobu mu nekke woon. Waaye ci istilaax mooy qalbu nuuni saakinati wa tanwin miiman muxfaatan maa al gunna ida ata ba'daha xarful baa, mooy soppi nuunu saakina wala wëlbati nuunu saakina wala tanwin def ko ak miim. Nuunu saakina wala tanwin moom la ñuy def miim, soppi ko def ko miim. Loolu kañ lay doon? Mooy saa boo xam ni xarful baa dikk na gannaaw nuun. Xarful baa fi mu dikkee gannaaw nuun rek wala tanwin, bu boobaa nuun nga wala tanwin nga dañ koy soppi def ko miim. Loolu même boo leen seetloo ci kaamil yi, loolu fu mu amee dañuy soppi nuun nga bind fa miim, miim la ñuy bind ca fa waroon nekk sukun. Bu fekkente ne tanwin la ci, bu fekkonte ne fatxataani la wala dammataani wala kasrataani, beneen maska bi dañ cey def benn miim bu ndaw. Loolu mooy lan? Mooy wane ni foofu doo ko jànge tanwin wala nga koy jàngee dundu sàkkina, te miim nga koy jànge miim. Waaye nag miim goo xam ni dafay nëbbu, da ngay nëbb miim gi foofu. Bu boobaa dafay mel ne léegi nekk na ixfa shafawi bi nga xam ne jëloon nañ ko, te mooy ci ahkaamul miim saakina. Bu boobaa dëgg la iqlaab lañ koy tuddee, waaye ni ñuy defee ixfa shafawi noonu la ñuy defee ci iqlaab. Ba tax nag ku dégg ixfa shafawi day yomb lool nga dégg li nga xam ne mooy iqlaab. Ku mën a def ixfa shafawi da ngay mën a def li nga xam ni mooy iqlaab. Ñoom ñaar benn lañ ci niñ leen di tuddee. Misaal yi ñu ci joxe lu mel ne kallaa la yumbadanna, la yumbadanna. Maanaam boo leen xoolee la yum laa wax foofu, miim nga nuun gi dama ko def miim, la yumbadanna ba nag bu ànd ak xunna. Miim gi nu ma koy defee ixfa mooy dama naan la yum, la yumbadanna, la yumbadanna. Sama ñaari tuñ yi dëgg la dama koy tappale, waaye nag du ma ko bës, du ma leen bës, damay wàcc benn espace bu ndaw. Loolu la ñuy wax furja, waaye furja bi war te rëy. Waaw, furja bi bu fekkente ne espace bi dafa yaatu, bu boobaa loolu dafay nekk yàq. Waaw, waruma tappale tamit ba mu ëpp. Waaw, ba maanaam waruma bës ñaari diggante ñaari tuñ yi, waruma ko leen bës lool. Boo leen bësee bu boobaa tamit dafay nekk izhaar. Maanaam kenn du wax ni la yumbadanna, la yum yàq la, waaye tamit la yumbadanna, léegi gis ñu koy jàng la yumbadanna, mu mel ne ñaari tuñ yi Dañuy sorente, te loolu warta am, ndax xarful miim ak xarful baa boo leen tudd faw mu mënul ñàkk ñaari tuñu laalante. Faw li shafatayni l waawu baa miimu, comme di ko Ibnul Jazari waxee. Waaw, maanaam li nga xam ne mooy waaw ak baa ak miim ñi ngi génn ci ñaari tuñ, donte ni waaw moom fokk dafa am benn espace booy wàcc seen diggante, waaye miim ak baa moom faw munul ñàkk ne dañuy dajante, ñaari tuñ dañuy dajante. Kon loolu ñu bàyyi ci xel saa boo xamee ni ñi ngi def li nga xam ni moom mooy al iqlaab. Waaw, kiraamin barara, kiraamin min barara, bu ñuy def tamit iqlaab bi ñu moytu indaale fa yokk, maanaam xarfu buy yokk. Loolu xëy na ci ixfa lay gën a feeñ sax, maanaam nga naan kiraami miu barara miu, bu boobaa dafa mel ne am na waaw gu ma fa yokk miu. Waaw, nga naan kiraamin barara. Kaddabat thamuudu wa aadun bilqaari'a, wa aadun bilqaari'a. Du ma wax wa aadu, du ma wax wa aadum, ñaari yëpp benn baaxul. Kon looy wax wa aadum dum bilqaari'a. Wa amma man baxila daxila, wa amma man baxila. Qul kafaa billahi shahidan bayni wa baynakum, shahidan bayni. Kon loolu mooy al iqlaab wala al qalb. Kon dafay ànd ak xunna saa boo xamee ni nuunu saakin wala tanwin dajante nag xarful baa, bu boobaa dañuy soppi nuun ga ak tanwin ga def ko miim, mu ànd ak xunna goo xam ne si dañ koy ixfa. Kon loolu mooy qalb. Kaza lixfa lada baaqi lxurufi uxida. Mu ni kaza naka noonu al ixfa, naka noonu lay bokk ci atte yi nuunu saakina al ixfa, li nga xam ne si mooy al ixfa. Ixfa nag bu ñu ko waxee mooy ci luxa mooy as sitr, mooy nëbb dara. Waaye ci istilaax mooy nutqu alxarfi bi sifatin bayna al idhaari wal idgaam aarin an altashdid maa baqaai algunna fi alxarfi al awwal. Mooy araf bi da nga koy tudd mu nekk ci anam woo xam ne diggante izhaar ak idgaam lay doon. Xam nañ lan mooy izhaar, xam nañ lan mooy idgaam. Booy tudd xaraf bi nag seen diggante lay doon, du nekk izhaar waaye tamit du nekk idgaam. Waaye leen mooy dana am lu mu ci jël, dana am lu mu jël ci lu nuroog izhaar, dana am lu mu jël ci lu nuroog idgaam. Kon daan la ñuy defee ixfa. Te nag du ànd ak shadda, kenn du ko shadda, maanaam araf bu njëkk bi kenn du ko shadda ci xarafu ñaareel bi. Waaw, ñoom ñaari araf yi kenn du leen boole tudd leen di leen mu am seen diggante shadda, maanaam ñaari araf yu séparé wuñ. Ba noppi nag dafay am xunna, dafay am xunna saa boo xamee ni benn ci xuruful ixfa dikk na gannaaw nuunu saakina, wala mu dikk gannaaw tanwin, wala mu dikk gannaaw tanwin. Xuruful ixfa nag mooy xuruf yi nga xamee ni bokkul ci idhaar, bokkul ci idgaam, bokkul ci iqlaab, la des lépp ci ixfa lay dugg. Al idhaar am na juróom benn araf, al idgaam am juróom benn araf, mooy fukki xaraf ak ñaar. Al iqlaab am benn xaraf, muy fukki xaraf ak 3. Mu des fukki araf ak juróom. Fukki araf ak juróom yooyu yépp nag ixfa moo ko moom. Kon daal bépp araf boo xam bokkul ci ñetti àtte yee rek, kon dañuy jàpp ni loolu kat ci ixfa. Lu ko waral, lu tax nag ñuy def foofu ixfa? Ndax dañuy xuruf yi nga xam ne ni mooy xuruful ixfa sorewul ak miim ak nuunu saakina, maanaam maxraju nuun sorewul ak xuruf yooyu torop, waaye tamit jegewuñ torop. Bu fekkente ne xuruful izhaar, ñu koy xuruful xalq, dañoo sorente lool ak nuun, waxoon nañ ko ci suñu dars bale weesu. Xuruful xalq, araf yi nga xam mooy génne ci pot dafa sori lool fa ca maxrajam, dafa sori ak maxraju nuun.
Waaye araf yi nga xamee ne dañ ci idgham tamit ci nuun dafa jegenteeg lool nuun. Am na sax ci comme lu mel ni nuun ak nuun, ñoom ñaar ñoo bokk sax maxraj, bokk sifa, bokk lépp. Bu fekkente nag ci xuruful ixfa nag mooy jegewuñ nuun lool waaye soriwuñ ko lool, ñu ni kon loolu dañ ko ixfa. Ñu koy tënkee maanaam xuruful ixfa ñu koy tënkee ci sif dha thana kam jaada shaxsun qad sama dum tayiban zid fii tuqan da zalima. Ci bayti boobu lañ koy tënkee, maanaam bayti bi baat bu ci ne xaraf bu njëkk ba sif saat ga lañ soxla, za thana zaal ga, thana saaga, kam kaaf gi, jaada jiim gi, shaxsun shiin shiin gi, qad qaaf gi, sama siin gi, dum daal gi, tayiban taa gi, zid zaay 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 gi, fii tuqan faa gi, tuqan taa gi, da xarfu daa gi, zalima xarfu daa gi. Boo ko xoolee dafay nekk 15 xaraf. Kon loolu fu mu dikkee rek dañuy def lu ñuy tuddee ixfa. Ixfa nag ni ñu koy defee mooy da nga koy def mu nekk ci diggante idgham ak izhaar. Ba noppi nag da ngay bàyyiwaale xel araf bi nga xam ni moom moo topp ci nuunu saakina wala tanwin, araf ba ca topp. Araf boobu su fekkente dafa bokk ci xuruful isticlaa, leeraloon nañ ko, xussa daxtin xif, juróom-ñaari araf yooyu dañuy xuruful isticlaa. Bu fekkee benn ci xuruf yooyu la, bu boobaa xunna gi dañ koy tafxiim, dañuy réelu xunna gi. Su fekkente ne nag araf ba ca topp bokkul ci juróom-ñaari araf yooyu, bu boobaa xunna gi dañu koy sewal. Bu boobaa kon xunna dafay topp araf bi nga xamee ni moo nekk ca gannaawam, moo nekk ca gannaaw nuun, nuun gi moo nekk ca gannaaw nuun, te nuunu saakina foofu ca la xunna nekk. Maanaam xunna ñi ngi koy def ci araf bi nga xamee ni mooy ci nuunu saakina wala tanwin, ci la ñuy def xunna gi. Kon xunna day topp la nekk ca gannaawam, xarfu ba nekk ca gannaaw biy dikk gannaawam, du xarfu bi ko jiitu de, xarfu biy nekk biy ñëw ci gannaawam moom lay topp. Su fekkente ne nag alif la, alif moom mooy aksul xunna, alif day topp araf ba ko jiitu. Moo tax am na benn waay bu ko tëgg ni war rawmu kal wasli wa tatbau al alif maa qablaha wal aksu fi l gunni ulif, wala wal aksu fi l ganni alif ulif. Maanaam alif day topp la ko jiitu, xunna day topp la nga xam ni moo nekk ci gannaawam. Kon booy xunna, araf bi nga xam ni moom mooy dikk gannaaw nunu saakina, kii lay déglu war naa yëg, war naa dégg, war naa am lenn lu mu dégg ci xarfu boobu. Maanaam bu ma doon xunna, waxa tudd gu ma xarfu boobu de dañu ñëw ci gannaaw nun wala mi wala nu tanwin, waaye da nga yëg ni xarafu sàngam laa war a jàng. Bu fekkee tamit dañoo war a tafxiim xarfu bi, dama koy taf, damay tafxiim xunna gi. Buñ ko waree tarqiq, damay tarqiq xunna gi. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ci misaal yi dana leer. Lu mel ne wa talxin manduud, maanaam man foofu dama rëyal xunna gi, man du ma wax ma ma ma, foofu dama tarqiq xunna gi. Kon li may wax mooy manduud, man bu may def xunna ci saa si damay demaale ca maxraju baat ngir préparer, maanaam damay préparer xarfu bi laata muy dikk. Ba may def xunna ci lay préparer waale xarfu bi, junjaale ko, ma am lu ma indi luy nuru ci xarfu bu laay jàng. Man ni ma def sama gémmiñ, ku ma seetlu dana xam ni xarfu daat lay jàng. Man duude, waaye ñëw ni ma loolu kenn du ko xunna, ma loolu kenn xamul xarfu ban ngay tudd, loolu xunna boobu wérul. Kon da ngaa manduud fiiha aynun jaariya, aynun dama tarqiq xunna gi, waaye tamit maa ngi junjaale xarfu bi nga xam ne moo topp ci tanwin bi. Aynun jaariya. Fa amma man, ndax xarfu taa ci xuruful isticlaal. Fa amma man taxa, man taxa, du ma wax ma taxa, foofu dama tarqiq xunna gi. Fa amma man taxa Fiiha kutubun, kutubun, fiiha kutubun qayyima. Réyal naa xunna gi te tamit junjaale naa xarfu bi ñëw bi war a ñëw gannaaw nuun gi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu ñuy def ixfa. Mutaain, mutaain, maanaam bi may wax mutaain di xunna boobu, ku ma gis da ngay gis ni sama làmmiñ, sama catal làmmiñ ma ngay dem ca catal ñaari bëñu kaw ya. Waaw, foofu ma nga fa jëmi ngir préparer xarfu boobu. Loolu lu ama am solo la ci bu ñuy xunna. Ñu bëri duñ ko def, dañuy ñëw rek mutaain samma amin, dañuy indi xunna gi noonu rek. Da nga koy indi, waaye tamit da ngay bàyyi waale xarfu bi nga xamee ni kat moo bokk ci xuruful ixfa. Kon mutaain thamma amin. An jaahu al a'ma, an xuliqa min maa'in daafiq, min maa'in daafiq. Sama làmmiñ ma nga jëm ca kaw ci ñëw dem ca maxraj bi nga xam mooy maxraju daal bi may def gunna. Naam. Ka annahu jimalatun sufr, jimalatu ba réyal gunna gi ngir lan? Xarfu saad bi nga xam ni dafa bokk ci xuruful al isti'la. Fa ida faragta fansab, fansab. Ah, seetlu ngeen xunna gi ni ma koy ree, fan fan, du ma wax fansab fansab, foofu yàq lay doon. Kon dama naan fansab. Wa qad xaaba man dassaaha fa an ah, tarqiq naa xunna gi, waaye tamit maa ngi junj xarf bi nga xam moo topp ci nuun gi mooy zaal. Fa an, fa an, sama làmmiñ catal làmmiñ ma nga tege ca catal ñaari ba ñu kaw yi. Fa an, te waxaguma xarf zaal. Fa anzartukum naaran talazza naasiyatin kaadibatin xaati'a tilka idan qismatun diiza illa qiilan qiilan salaaman salaama. Bi ma naan qiilan, sama làmmiñ ma nga jëm ca suuf ñaari bëñu suuf yi. Waaw, sama làmmiñ ma ngay tegu ca ñaari bëñu suuf ya. Waaw, ndax xarfu siin foofu lay génn te boobu maa ngay xut na. Illa qiilan salaaman salaama. Wa kullu shay'in fa'aluuhu. Bi may wax kullu shay'in, ah, sama cata làmmiñ ma ngay tegu ci tuñu suuf bi, ndax foofu mooy maxrajul faa. Wa kullu shay'in fa'aluuhu fi zubur wallahu ala kulli shay'in shahid. Shay'in shay'in. Ah, kon dafa mel ne ki may déglu mi ngi dégg lu nuru xarfu siin bi may def xunna te tudduguma xarfu siin. Kon noonu la ñuy defee ixfa. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Alam yajidka yatiman fa aawa. Yatiman bi maanaam ma sama catal làmmiñ ma nga, wala sama catal ñaari bañu kaw, catal ñaari bañu kaw yi ma ngay tegu ci tuñu suuf bi. Alam yajidka yatiman man, mel na maa ngi wax manf manf manf, mel ne anfusakum, may mel ne ku wax anf anf, taw tuddaguma faag anf anfusakum. Alam yajidka yatiman fa aawa liman shaa minkum An yastaqim, kooku ci idgham la bokk. Fa amma man thaqulat, man thaqulat, fa amma man thaqulat mawazinuhu fihima min kulli fakihatin zawjan. Kon loolu ñu bàyyi ko xel saa boo xam ni ñi ngi def li nga xam ni mooy al ixfa. Te tamit yenn saa yi am na ñoo xam tamit dañuy def yàq ci ixfa, mooy dañuy indi ab madd, dañuy bind ab madd jàpp ni ñoom ña ngay xunna. Lu mel ne minkum, da ngay gis kuy jàng minkum, min, loolu amu fa. Mi nga war minkum, wala yokk ci xunna yi. Saa yi gis ko min, loolu tamit kenn du ko def. Kon xunna xarakatayn doon la war a doon. Waaw, xarakatayn comme fi ngay tàllale sa baaraam, benn baaram, ñaari baaraam, jeex na. Loolu foofu la ñuy defee, loolu la ñuy defee xunna, miqdaar boobu rek doy na. Waaw, minkum, kuntum, lu mel ne kun, des saa ngi gis ko naan ku, fi toll ni waaw googu nga yokk amu fa ku. Kon da nga naan kun kun, te bañ a wax ku ku. Foofu indi nga xunna, waaye da nga koo indiwaale ak xarfu madd, xarfu madd boobu nga ca yokk bokk ca. Kon yooyu ay sew-sew la yoo xam ni képp kuy def ixfa war na ci bàyyi xel. Beneen misaal ngi tamit: wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan, fa'ilun dhalika ghadan. Kon daal loolu ci gàttal mooy attey ixfa. Misaal yi ñu ci jox mooy rek yenn lañ tànn rek ci misaal yi ngir ñu mën cee def tadrib, ñu entraîné ci sunu bopp ci bu ñuy def ixfa. Moo tax mu ni kada lixfa la daa baqil xurufi uxida, mu ni lixfa nag uxida jëleef na ko la daa baqil xurufi, fa la des ci yeneen xuruf yi. Loolu la tudde li xuruf idhaar, idgham, iqlaab. Kon la des ci xuruf yépp kooku day dugg ci al ixfa. Kon fii la ñuy yemale darsu tey bi ba beneen yoon incha allah. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.